Boroom jikko yi gën a kawe, ku mën a muñ, waaye itam waxkatub dëgg, waaye itam kuy màggal ci ay taalibeem li nga xamante ne ni moom mooy ak bëggante ci seen biir, waaye itam yërëmante, waaye respectante, waaye itam jàppalante. Baye Abdou Karim borom Makaarimal Axlaax nekk jamono ji royukaay ci kër Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ci ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci réewum Sénégal. Daanaka ñu ci bëree ci ñoom ràññee nañu ko di dem ci moom di ko ziyaar, waaye itam di ko dénk seen bopp ngir jikko yi ñu gis ci moom ci lu jëm ci Makaarimal Axlaax. Liggéeyaa konub Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tax daanaka lu bari ci dundam gi def na ko ca Ndakaaru ngir jubbanti fa ay ndaw. Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaax kon mel ne kon mébét bi way juróom wu góor wa di Serigne Fàllu Mbacke amoon ci moom jamono ji mel na ni antu na, suñu borom nangu na googile ñaan. Ñi ngi ñaan, ñi ngi koy ñaanal fan wu gudd ànd ak wér-gi-yaram, mu yàgg liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.